Internet Iba Kane TV, tey nag dañu am gan bu rëy, ñu koy wax Pape Sarr. Pape Sarr, l'ambassadeur de Pikine, boo xam ne mooy l'avocat des lutteurs de Pikine. Tey moom la ñu seet si fii si la dibiterie la Ndayane. Mu dalal ñu fi nag, ñu bëgg waxtaan ak moom si wàllu làmb. Loolu la gën a maîtriser. Xam naa nag xam na football, mais wàllu làmb.
Waaw, mu nekkoon nag premier supporter ASC Cosaan.
Ndeysaan.
Waaw.
Jël nga régional de wala jëloo?
Non, final régional.
Ndeysaan.
Match bi eggul, ñu nag bokk jox bu parcelle. Mais ñun Bayel Sall moo ñu éliminé. Phase national Diourbel.
Dëgg la.
Waaw, quart demi finale.
Dëgg, bëggoon nawetaan.
Waaw, am naa 17 zonal. Waaw, 17 zonal yoo xam Cosaan, waaw, 17 zonal.
17 zonal Cosaan. Te yëpp yaa doon
Ñun suñu bête noire moom, équipe bu kii la, nu mu tudd sax, Arfan bi bu ginnaaw raay sa koñ.
Waaw.
Jokkoo, waaw, Jokkoo moom.
Moo nekkoon seen Ndeysaan.
ñoom moo nekkoon suñu bête noire, waaw. Dañuy dóorante, mais moo ñu ëppoon li ñu dóor daal.
Ah, léegi moom da ngaa xaw a bàyyi nawetaan.
Waaw, ak Espoir tamit, ak espoir, waaw, espoir, waaw, espoir.
Ay ñoom daagu daan.
Ñoom daagu daan ak yooyu yëpp.
Jamono.
Cosaan daal mu ngi noonu daal. Maa ngi woo Pikine waa yëpp ñëw jàpp si. Waaw, may lay nuyu. Di nuyu presse bi. Di nuyu ñi ñuy seetaan, di nuyu population Pikine. Waaw, di nuyu waa Pikine yëpp.
Dëgg la.
Képp ku fi yeewoo rek maa ngi lay nuyu. Di nuyu suñu waa kër, di ñaanal suma yaay. Yàlla bàyyi ko fi, di ñaanal suma papa, suuf sedd si kawam. Di nuyu sama benn koo xam ne kenn la ci man, muy Mbaye Diop.
Dëgg la.
Tey bu ma demee ba dagg licence promoteur, joxe ay avance mbër, lépp moom la. Te ña lebaluma, saraxuma, dafa yëkkati teg ko suma loxo.
Mbaye Diop. Ndeysaan.
Ne ma: "Pape Sarr, doxalal."
Doxalal.
Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, Mbaye Diop. Xam nga daa dem New York jënd fa montre bi. Comprendre nga, 200 000 francs. Yëkkati ñëw, xam nga bi mu wàccee aéroport, muy jouru combat soq bi, mu ñëw takkal ma ko.
Ndeysaan.
Tey sax laa doon bëggoon, tey laa bëggoon a dugal suma caution CNG pour régulariser, mais damay bàyyi ba suba.
Ba suba.
Waaw, comme ñëw na rek, lépp dina sotti.
Incha Allah. Tey bi nga gisee Modou Lo, tiitoo?
Non, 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 non.
Waaye Pape, tiit nga ne gars.
Non, billaahi wallaahi tiituma, billaahi wallaahi.
Waa ji Pape, Modou Lo nee na day caf, day ci fay sa booy bi.
Non, munu ko.
Foo ko teg?
Non, nit ñi ko wër la rek, munu ko, munul duma mu Boy Niang.
Munul duma Boy Niang.
Koy duma mooy koo dàq xeex. Boy Niang da koo dàq xeex, ëpp ko doole, ëpp ko sañ-sañ, dàq ko bëre.
D'accord uma de.
Billaay.
Yow le roi des arènes ngay waxal de.
Mooy le roi des arènes, dañ ko koy nangul. Mais Boy Niang moo ko dàq xeex, moo ko dàq bëre, moo ko gën a nekk xale, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp sañ-sañ.
Kon Boy Niang mooy daan.
Wala waxuma mooy daan de. Kuy daan moom suñu borom moo ko yor. Kuy daan, Iba Kane, lépp mu ngi ci, mais dama ne la, qualité Boy Niang laay wax.
Waaw, qualité.
Ak Modou Lo.
Benn.
Qualité bi. Moo ko dàq xeex. Moo ko dàq bëre. Moo ko ëpp doole. Ah. Moo ko dàq bëre.
Laay.
Maa wax lii.
Mais moom nee na day duma booy bi.
Munu ko duma. Koy duma mooy koo dàq xeex. Munu ko duma, munu ko duma. Boy Niang du xeex di gëmm. Bokkul ak boo surtout yooyu muy def, fentem yooyu muy def, boppam yooyu na ko def. Boy Niang taxaw def ko, ñuy xeex rek muy yëngal ay bopp ak di def curux carax yooyu na ko def.
Mais yow forme bi nga gis.
Dañ koy for ci suuf, barki Yàlla. Bu ko defee ñu for ko ci suuf, billaahi wal kitaabi. Man Pikinois laa, Iba Kane. Ñetti nit, ay ñetti nit, ay waxu ñetti nit du tëj sama gémmiñ. Dama fee liggéey 30 ans ci Pikine. Mais dañ see gis ay sorties yu doy waar.
Yu mel nan?
Ay sorties quoi, ay sorties exemple quoi. Benn inconnu boo xamante ne Iba Kane, loolu du Pikinois waru ko doxalee.
Inconnu boobu kan la?
Non, jarul may pour lan may tudd turam, nit ñi di ko xam. Du ma tudd turam parce que kenn xamu ko. Seen connaissance diggante Texaco wala terminus tali bees, essence tali bu mag, bu ñu taxawee buntu Pikine wala tableau Thiam, kenn xamu leen.
Dëgg la.
Man l'ambassadeur la, aduna moo ma xam.
Dëgg la.
Ma def fi loo xamante ne lépp ñëpp dañ ma koo nangul. Musuma xeebal Iba Kane benn mbëru Pikine.
Dëgg la.
Billaay wal kitaabi, keroog Valdo, préparation combat Valdo.
Waaw, moo
Billaahi wallaahi watallaahi, ñaar dërëm yoru ko. 3 heures du matin lay jóge fii, ma fexe ba décanter situation bi.
Tey.
Moo tax mu daan ñëw yëkkati ma ba ci kaw.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi watallaahi.
Dëgg.
Xoolal, Valdo ñëw na fi. Kalmu Ndour ñëw na fi. Alliance Balde ñëw na fi. Pokola ñëw na fi. Paate Balde ñëw na fi. Ku am combat, Pape Sarr ngay seet. Loolu suñu borom moo ko def.
Moo la ko jagleel.
Moo ma ko jagleel, te bunt bu ma ubbi kenn du ma gàntu. Te barke Seydina Mouhamed, ci télé laay waxee, amul benn autorité bu ma mus a dem mu jox ma ma def sama poos. Mbër yaa ngi may dégg, Pikinois yaa ngi may dégg.
Mais loolu foo koy lijjanti ko?
Non, si samay nit, ñenn ñi dañ maa ruus, dañuy dem ba dañ ñu foog ni lii gàtt xel la. Mais am na yoo xamante ne Su nekkoon keneen ku dul Pape Sarr, dellu na ginnaaw bu yàgg ndax yenn wax yu ñaaw yi.
Dëgg, ñu ñëw tuuti si Modou Lo. Nga ne yow bi nga Modou Lo simbee waa forme am baax na, forme Modou Lo bi nga
Bu baax. Modou Lo musul summeeku ba nga ne ko cambay.
Mook Boy Niang bi nga gis démb.
Boy Niang moo ko gën a pare.
Boy Niang moo gën a pare.
Moo gën a pare boo Modou Lo fuuf, du benn sax. Dama ne la Modou Lo laa la wax nii.
Ah.
Ñun duñu am dara luñ ko siy teg.
Waaw.
Suñu nawle mbër la, di champion.
Waaw.
Mu am lu mu def Pikine. Loo xamante ne ñun dañ koo nangu.
Waaw.
Def na fi Pikine loo xamante ne mbër musu ko fee def.
Waaw.
Du dëgg. Boy Niang moo ko fi dese.
Waaw.
Te ñu ngi ñaan Yàlla mu yem fi.
Mu yem.
Pour mu yem fi nag, ñun il faut ñu génn ñun ñëpp. Secondé suñu frère, suñu rakk, suñu doom.
Dëgg la.
Jàppale ko. Buñ ko poussé, ñun ñëpp ñu génn.
Waaw.
Bokk ndey, bokk baay, Boy Niang day indi fii ndam li.
Incha Allah.
Man loolu laay lancé appel Pikinois yëpp. Bu kenn manqué.
Dëgg la.
Ñun ñëpp nañu jóg. Xam nga dóorandoo, Yàlla may ko ndam.
Dëgg la, mais xeex ñoom ñaar bu ñuy xeexee, arbitre bi sifflé.
Waaw.
Fuy tooy fan lay jógee?
Si Modou Lo. Man lépp Boy Niang laa ko jox. Parce que moom la ñu dëkkal. Moom laa dëkkal lépp lu.
Mais ragaloo xeex ak.
Ragaluma ko. Lu may ragalee xeexu Modou Lo? Lan laa siy ragal ci moom Boy Niang? Lan laa ciy ragal? Moom Ama sax ragaluma ko woon. Ah. Ama rek moo ko ci carrière Modou Lo, Ama rek moo jéggiloo pa Modou Lo te daa dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Voilà, ba ma ne la combat bi Boy Niang parewul, dafa kii préparé wul, dafa pare.
Dafa pare.
Dafa pare. Iba Kane, ni ma ko gisee sama xel dal na.
Dëgg la.
Keroog signature bi dem naa.
Waaw.
Si signature bi dem. Bi ma demee. Te xoolal ma dem tribune bële, ñëpp jóg yuuxu ba nit fàqee ko ci tribune bi sexal ma 2000. Kon kooku xam na lan laa def Pikine.
Dëgg la.
Ma dëkk fa micro, sama heure ñibbi jot ma ñibbi. Parce que li ma war a def def naa ko. Ku aye. Ku aye ak lu mun di xew, di nga ma gis sawet.
Mais pourquoi open press keroog ko Boy Niang Pikine waaye ñëwuñu?
Non, si, ñëw Non.
Mbëru Pikine yi. Gis naa fa Kalmu Ndour moom fa la bokk.
Voilà. Non, Kalmu Ndour fa la bokk.
Eumeu Sène ñëw na. Eumeu Sène Bi lan Ñëw Eumeu Sène bi loo si wax?
Eumeu Sène ñëw na. Eumeu Sène non. Non, Eumeu Sène da ko wax. Du mujjee xaw ma puso bi muy réer.
Ndeysaan.
Du dëgg. Ay rakam lañu, dafa war a boot ay rakam. Ñëpp rafetlu ko, Pikine waa yëpp rafetlu ko.
Waaw.
Comprendre gis que li téye Ama nag, wax dëgg Yàlla man yeewu ma ak Ama Baldé.
Dëgg la.
Xaw ma ko, xaw ma lan moo ko téye. Mais sortie Ama Baldé ak si Boy Niang rek.
Waaw.
Tëj na wax yëpp.
Wallaahi.
Yéene na ko ndam. Yaa ngi may di gis de du Boy Niang mais Pikine la.
Pikine la.
Loolu la Ama Baldé wax te man ci loolu laay sukkandiku. Sukkandiku ma ay ñëw open press wala ñëwuma open press. Yaa ngi may dégg, est-ce que?
Dëgg la.
Loolu la. Man musuma gis open press ah Boy Niang Ama ñëw, loolu du dara teewul. Combat kii nu mu tudd Dolph.
Waaw.
Boy Niang. Ibamar.
Waaw.
Kan moo njëkk ci géew bi ñëw yëkkati Boy Niang? Du Ama Baldé?
Ama Baldé.
Léegi ana wax ji?
Dëgg la.
Ñoom ñaar dañoo yàgg, ay xarit lañu. Du ma wax ci seen diggante lu dul lu rafet.
Rafet.
Loolu mooy génn sama gémmiñ bii.
Combat bi, wàllu mobilisation, fan ngeen si toll?
Ñëpp jóg nañu. Soo xoolee ni Boy Niang def keroog Alassane Djigo.
Waaw.
Ah. Nga xam ne Pikine waa yëpp dañuy jóg.
Alassane Djigo fees dell.
Fees dell.
Dell.
Soo xoolee affaire bi nu mu demee nii. Xam nga pression bi mooy combat Boy Niang bi.
Waaw.
Ak coowu Pathé Baldé bi.
Waaw.
Loolu moo waraloon combat bi def nii, mais soo xoolee Pikine yëpp gis nga fii. Ndaayaan.
Waaw.
Waa 1xBet. Mu ngi Boy Niang, kii mooy sponsor Boy Niang bi.
Nga Gis naa.
Tekk nañ fi baas. Baasu Boy Niang mu ngi nii.
Gis naa.
Fii Eumeu Sène bu fi xewlee maa ko njëkk takkal baas. Ama Baldé maa ko njëkk takkal baas. Ba pare boobu baas amul, ay tableau moo fi amoon. May dem ba Gorée di ko fa dessiner. Dem di fay ay 80 000 ay tableau Eumeu Sène di ko takk fii. Ñu ci bëri dof lañ ma doon teg. Kii bëggul dara, kii dof la, waaye dof bi tey raw na leen.
Très bien. Modou Lo, Ama Boy Niang nee na Modou Lo dootul duggaat Pikine, bii mooy dernier dugg Pikine. Yow gëm nga loolu?
Bañ a gëm, parce que gëm-gëmam la, dam koy gëm, dam koy gëm. Boy Niang lu mu wax dam koy gëm. Barki Yàlla, lu mu wax dam koy gëm. Dama ne la combat du ñu dépassé ba ci Balla Gaye, comme ñoo mucc ci Balla Gaye.
Waaw.
Ah, bu ñu dem dam ciy am, dam ciy kii, dam ciy am confiance. Combat bu Boy Niang am dam ciy am confiance.
1er janvier ko roi des arènes day dugg Pikine.
Incha Allah, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Man du maay dogal, suñu borom mooy dogal.
2018 da nga ànd ak Eumeu Sène dugal ko fi.
Bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, incha Allah dinaa gunge suma rakk.
Waaw.
Dégg nga, ànd ak ay gan nag, dama am ay gan.
Waaw.
Sama benn gan mu ngi jóge ba Japon.
Waaw.
Dama bëgg ànd ak moom ak kenn ku jóge États-Unis. Ànd ak moom. Teg leen ci loose, daggal leen billet yu cher. Ñu sol lu rafet, ma ànd ak suma doom.
Waaw.
Ñu dem gunge Boy Niang indi fii roi des arènes bi, loolu laa bëgg.
Loo koy xelal?
Awma lu ma koy xelal. Li ma koy xelal mooy, man du ma ko conseil dara, mooy taxawal ba sa benn tànk bu mu fekk si beneen bi, attaqué ko, duma ko, daan ko. Loolu laa koy xelal.
Attaqué ko.
Duma ko, daan ko, bu ko jéggil benn pas.
Pape Sarr, ñeme nga le roi des arènes de.
Non, du question dama koy
Non, Pape Sarr, da nga ñeme de, yow da nga ànd ak àll bu mu toll nii.
Non, Modou Lo champion la. Modou Lo jàmbaar la. Barki démb rek dafa daan fii suñu rakk, suñu doom Ama Baldé. Du dëgg? Yooyu yëpp yenn ci kaw di Boy Niang kiiwul de. Boy Niang àndul ak pression de. Yooyu defu ko dara de. Boy Niang Pikine lay dem xeexale ji. Xam na li fi Modou Lo def. Kon man awma lu ma koy conseil, moo gën a xam li mu war a def.
Mais spécialiste yu bëri nañu ragal combat bu yàgg.
Ah.
Spécialiste yu làmb yu bëri dañuy ragal combat.
Bu yàggee Du bu yàggee du baax si Modou Lo, parce que Boy Niang ko gën nekk xale fuuf, gën ko nekk athlète. Boy Niang da nga koy gis mu waa yow, non, yow it damay wax sama dëgg rek. Mais billaay wallaay tallaay, dama am gëm-gëm ci moom. Billaay wal kitaab.
Combat Boy Niang am na si jàppale.
Bu baax a baax a baax, ñëpp a ngi koy Ñu ngi koy jàppale.
Baa koy jàppale.
Woo nañu nag it képp ku si dugal woon sa loxo nga dugal si sa loxo.
Gis naa Mamadou Gueye keroog.
Jàppale na ko. Kooku mention spéciale.
Le maire de la Pikine. Ndeysaan.
Kooku moom mention spéciale. Billaay wal kitaab bi, benn fan laa ko jot téléphone, mu jàppale xaas bu bëri Paate Balde. Valdo. Alliance Balde. Soq benn fan laa ko jot téléphone, xaalis bi génn. Billaay wal kitaab bi, kon kooku dañ koo war a ñaanal. Billaay wal moo xam lan la bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal. Parce que tey gox bu nekk bëgg nga am ku mel ni Modou Gueye. Lamine Gueye moom it. Moom it jàpp na ci bu baax a baax ak fay bu mairie. Ñoom it dem leen di gërëm bu baax. Ñoom it ku ma indi, duñ ma gàntu. Kéba Kanté moom it. Kéba Kanté ak Jamil Nouroula dañoo jàppale Paate Balde.
Ndeysaan.
Waaw, dañoo jàppale sama doomu ndey Paate Balde. Waaw, maa ngi koy masaw bu baax, di félicité Saafi moom it. Maa ngi koy félicité bu baax a baax.
Bu Boy Niang jëlee roi des arènes, xam naa da ngay sànni cravache de yow.
Non, man damay xam nga tey police bu ñuy def waaw.
Non, dama lay laaj, Boy Niang
Police, xam nga police bu ñuy changé commissaire, nu mu tudd?
Kii nuñ lan lañ koy waxatee sax?
Xaw ma passation de service.
Passation de service.
Waaw, dam koy def.
Koo koy jox léegi?
Pikine Dakar.
Ah.
Pikine Dakar.
Ngay jox léegi?
Billaahi wal kitaabi, ba pare mayaale ko sama scooter bi.
Bu Boy Niang 2.
Billaahi wallaahi tallaahi, bu Boy Niang 2 jëlee roi des arènes, ma jël drapeau Pikine bi jébbal ko ko, yëkkati sama scooter bi nga xamante ne 800 000 laa ko jëndee, may ko ko.
Muy liggéey li nga doon liggéey.
Barke yaa Rasululaay, billaahi dama yëkkati scooter bi ne ko am, maa la ko may ci xol bu sedd guy, continuel doxalal.
Passation de service boobu xanaa fii lay amee la.
Fii lay amee la Ndaayaan. Barke Rasululaay, bis bu Boy Niang, bis bu ma daanalee Modou Lo, ma yëkkati drapeau Pikine bi doyal sëkk ci ànd ak mbër. Billaahi wal kitaabi.
Nga jubilé.
Ma billaahi wallaahi, barke Yàlla léegi nag.
Loolu xanaa le 2 janvier lay nekk.
Yow Iba Kane, xam nga ne man promoteur laa, dagg naa suma licence. Yow, événement yu mag yi moo tax ba tey amaguma date. Billaahi wal kitaabi.
Mais yow li ngay liggéey, est-ce que Pikine Dakar mun na ko?
Non, si mën na ko, dama koy teg ci code rek, parce que tey samay nit laa leen di boole. Li may liggéey mooy damaa am ay nit yu ma Yàlla booleel, ku mel ni Ousmane Cissé, ku mel ni Birane Ndour, Kéba Kanté, Ilimane Lam, ñooñu noonu, Modou Gueye. Dégg nga, ku mel ni Fay bu mairie. Dama am ay doomu, ay xarit yoo xamante ne Seex Lobaat Fall. Muy sama ndijaay di sama rakk, ma tuddee ko suma taaw. Ay paa idi. Yaa ngi ma dégg, ak ñu nekk si diaspora bi. Saa yu ma leen yuuxoo, billaahi wallaahi tallaahi, lu ma bëgg ñu defal ma ko. Mais foofu boo fa jaaree Pikine Dakar, lépp lu Pikine bëgg, dama koy naan bu fi xeeb pour boo bëgg, soo bëggee dugg ñëw téye Pikine, ñëpp ràññee la. Bul xeeb ginnaaw raay. Bul xeeb écurie Zap. Boole lépp. Pikine yëpp, du écurie Falaye Baldé. Pikine Boy Niang, Tay Shinger, xam nga Ramdan yëpp, boole yëpp, bàcc seeraas.
Mu nekk benn.
Mu nekk benn.
Jërëjëf.
Ku ci am combat, xale bu am combat, demal regroupement am. Ku ci am combat, na la gis regroupement am, booy buy bëre nga gis ko sa wet. Boobaa yaa ngi may dégg que dinañu xam ne yow mii pur sang nga. Voilà, mais man du Boy Niang day bëree ba pare rek nit dootuma gisati stade wala Ama Baldé wala Eumeu Sène. Man Pikine, muy xale ba jëm mag, képp ku ci am combat, Iba Kane, yow da nga may gis stade.
Dëgg la, gis naa.
Ku ci nekk taxaw naa la ba Tyson 2. Ku dem, ku def open press ba Ndaayaan, ma dem fa. Tyson 2 fu mu dëkk du Ndaayaan?
Ndaayaan.
Billaay wallaay watalaay, amul benn open press am bu ma mus a manqué, bu ma mus a tardé. Valdo ñaata at a ngi nii bëriwul, nit ñi bëggoon ko fàtte, benn défaite la am, 12 victoire. Pikine bu koo fàtte pour lan?
Du yoon te
Bàcc Seeraas a ngi nii, mel ni bokkul Pikine. Loolu la ñu war a régler fi mu toll nii. Bàcc Seeraas a ngi nii, xanaa bokkul Pikine?
Pikine mooy Pikine.
Mooy Pikine. Da doon Fee, billaay, da doon feesal Demba Diop.
Mooy ginnaaw raay.
Moom kese.
Di duy loo xam ne nit du ko fi duy.
Wallaahi.
Tey mu ngi nii, mu ngi ko bugg a te loolu ñun duñ ko nangu.
Te yow xam naa doo ko nangu.
Billaahi wal kitaabi, du ma ko nangu.
Kon dina am combat.
Barke yaa Rasulullah, nu ma munti def comme nu ma def Valdo nii, naa ko defal Bathie Seras ba mu bëre.